Alors, jamono ji ñu ngi nekk ci période inondation yi, population yi sont très affectées. Mu am visite boo xam ne première dame defoon na ko, ñëw fii, am taxawaay bu mu ci am. Ban impact la présence boobu wala visite boobu def ci population yi nga xam ne elles sont impactées?
Waaw, visitu première dame bi, du ñu def lu dul sant ko, remercier ko, wax ko ne ko ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Population Pikine gërëm nañ ko, te aussi duñ ne guléet, yàgg na koo def. Ku fekkee inondation 2012 yi, département de Pikine, ni ko inondation bi defoon, sinistré yu bari ñàkkoon ci matériel yu bari, mu jël leen yóbbu leen fële nga xamante ni moo nekkoon CICES. 2012 la woon, nekk ak ñoom, téye leen téye bu rafet ba am ci ay turandoo yu bari. Donc kooku duñ ne guléet la ñëw dans le département de Pikine, yàgg na ko di ko def, yàgg na assister population bi, te ci rôle am aussi la nekk, parce que première dame la boo xamante ni dafa jege population bi, parce que macha Allah, jikkoy sénégalaise bi da koy dund, jikkoy africaine bi, nekk nit koo xamante ni ku oyof, nekk nit koo xamante ni si ku oyof, ku bëgg réewam. Waaw, ku bëgg réew mi, bëgg jigéen ñi aussi, bëgg xale yi. Donc Pikine yëpp sant nañ ko te gërëm nañ ko aussi, te dañ koy ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na taxawaayam yàgg ba lim mën ren, bu déwénee mu mën lu ko raw. En tout cas daal, gërëm nañ ko ci bu baax a baax.
Waaw, malgré ngërëm boobu nga xam ne jëmale nañ ko ci moom, indi woon na coow, fekk na fi ay population yoo xam ne elles étaient très frustrées, mer ba takk ay brassard rouge. Naka la ñu mën a expliquer accueil boobu noonu?
Waaw, xam nga, ñi nga xamante ni tey ñoo takkoon brassard rouge yooyu, ay jeunes lañ yu nekk biir APR, te dama jàpp ne ni jeunes yooyu nekkuñu vrai vrai apériste. Ndax li tax nekkuñu vrai apériste mooy ku xam histoire politique gu APR, xam histoire politique gu président Macky Sall, même bu fekkente ni sax am nga lu la metti, vraiment di nga am manière boo ko gérer boo xamante ni lu dul takk ay brassard rouge. Chaque jour dama koy condamné ci jeunesse bi, surtout jeunesse APR. Chaque jour ma ne leen, bu ñu kontaanee dañuy wax, bu ñu meree dañuy wax, te baaxul ci politique en tant que jeune. Te département de Pikine, à chaque fois dañuy taxé ci yoo xamante ni rafetul. Te xale yooyu defoon loolu keroog, du kenn ku ci am historique, du kenn koo xamante ni am nga coono boo xamante ni dajal nga ko président Macky Sall, du kenn ku ci fekkee woon 2012, du kenn ku ci fekkee woon M23, du kenn koo xamante ni si liggéeyal nga président Macky Sall loo xamante ni jar na tax tey nga ni da ngay takk brassard rouge ne fa ngay liggéeyee nañ la defal embauchement. Ñaata doomu réew mi tey ñoo ne ci dëkk bi, amuñu sax liggéey bay am embauchement? Donc pourquoi jeunesse su APR, plus particulièrement le département de Pikine, jeunesse bi ñu leen di dégg chaque jour ci ay coowal emploi? Mais ñun kese nekkuñu APR, ñi fi nekk du ñoom kese ñooy politiqueal président Macky Sall. Donc war nañu mën a am beneen manière boo xamante ni moom la ñuy laajee président Macky Sall, parce que nag suñu kilifa la te moom mooy suñu njiitu parti. Mais pas chaque fois ñun ñi dañuy takk ay brassard rouge, dañuy def grève de la faim, dañuy xeex emploi. Non, ñun liñ dajal président Macky Sall, laaj leen ba xam kenn ci ñooñu daj na ko, dajuñu ko ci. Donc nañu jox nit ñi cër, nañu respecter population bi. Man li ma ciy wax rek, fàttali leen ko, mooy bi ñu fi njëkkee créer Pikine va mal, première dame mi ngi may seetaan te du ma bàyyi ma fenn aussi. Bokk naa ci ñi nga xamante ni ba ñu ma wooloo këram, ma dem, dama ni ko gëstu ndaw ñi, jeunesse bi, président Macky Sall mën a waxtaan ak ñoom, mu recevoir leen. Président ma Marème Faye laaj ma numéro ku ñuy woo, ñu jox ko numéro As Diallo, mu woo As Diallo ni ko suba suba dinaa leen recevoir. Faf première dame jox leen président, président mujj leen recevoir. Donc loolu ñun ci bëgg réew mi ak bëgg parti bi ak bañ jeunesse su parti bi di def lu ñaaw moo tax fuñ ku kilifa buñ ci toogal dañ lay wax jafe-jafe bi nga xamante ni xëy na am nañ ko ci sunu biir parti. Mais c'est pas parce que parti bi dafa am problème que dañu koy manifester noo xamante ni rafetul. Marème Faye nekkul koo xamante ni ku ñu war a gàttandoo ay brassard rouge, parce que Marème Faye tooñu leen, Marème Faye waxu leen woon nañ ñëw politigal Macky Sall. Donc bu ñu amee ku ñu war a takkal brassard rouge, nañu ko xool ci seen responsable yi nga xam ne ni dañu dëkk ak ñoom ci seeni commune te amaluñ leen njariñ.
Ci loolu sax, il paraît que wala bokk li ñu ñaxtu mooy yorin bi nga xam ne Abdoulaye Timbo yor na ko Pikine. Donc loolu aussi nekk na loo xam ne peut-être lu légitime la ñu daal di koy ñaxtu.
Waaw, xam nga, waxuma la sax Ablaye Timbo, mais Yàlla sunu borom mi ñu sàkk sax deful jaamam ñëpp am. Yàlla sunu borom mi ñu sàkk Deful ñëpp am, ñii dañu am, ñii amuñu. Donc Ablaye Timbo daanu dajul suuf, mënta defal ñëpp. Li mu am as tuut muy mairie bi, jël na ci ñim ci mën a jël. Relation yi mu am, mi ngi koy jàppale jeunesse bi, ñenn ñi. Mais pourquoi lépp ñu war koo mën a focaliser wu ne ni Ablaye Timbo daf ñu war a utal liggéey? Est-ce que ñun bi ñuy ànd ak président Macky Sall, sunu lépp dañ ko tegoon ci ne ni nañu jox liggéey? Non, dañu ànd ak moom engagement boo xamante ni si am na tàmbali mais amul fu muy yem. Tey ci ñoom ñii di xeex ñëpp, nee naa la doo ci gis kenn koo xamante ni xeexaloon nga président Macky Sall avant 2012, y en a pas. Donc li laay war a sulu ci li ma leen di wax mooy jeune mën nga xeex, mën nga kaas li nga bëgg, mën nga wax li nga xamante ni moo la metti, mais avec la manière, jox nit ñi cër, respecter nit ñi, parce que nag mënuñu tëb responsable yi fi nekk, donte ni am na ci ñoo xamante ni seen njariñ war nañ koo xoolaat, mais nañu respecter président Macky Sall. Xam ni aussi tamit à chaque fois waruñu di dégg APR dans le département de Pikine ci coowal emploi. Donc bu ñu koy xeex aussi, vraiment, en toute sincérité, war nañu mën a respecter nit ñi ba am na manière boo xamante moom la ñu war a xeexee emploi, parce que dëkk bi tey ñëpp ñëpp tey bëgg nañ liggéey te du ñëpp ñoo ko am. Donc nañu respecter peuple sénégalais bi nga xamante ni tey ñoo joxoon président Macky Sall réew mi, te gàcce la sax ci ñun ñu naan ay ndawu APR ñu ngay takk ay brassard rouge di xeex ngir am emploi. Donc loolu gàcce la ci ñun.
Alors ci visitu première dame, bëri na ay critiques yoo xam ne def nañ ko à son encontre. Visite bi bëri na également luñ ko ci ŋàññ, am ñu ko ci attaqué sax publiquement. Ban taxawaay yow ak ban position nga ci jël?
Waaw, loolu moom taxawaay bi ma ci am rek mooy la sëñ Mountakha waxoon: boo baaxee da ngay dem, boo bonee da ngay dem. Donc nañu jéem a baax, ndax li tax may wax loolu mooy réew mi dem nañu ba def lu baax dafa mel ni doonatu fi cër. Nit da daan def lu baax ñu encouragé ko, mais léegi réew mi dafa mel ni ñii di def lu bon sax la ñuy gën a encouragé, la ñuy gën a defal buzz, la ñuy gën a jàppale, la ñuy gën a soutenir sax ci côté communication booy xool. Mais ñi nga xamante ne tey dañuy def lu baax, booy xool ñoom la ñuy gën a ŋàññ, ñoom la ñuy gën a critiquer. Au nom de quoi? Dama ciy interpeller nag ki nga xamante ni mooy Aïssatou Diop Fall mi nga xamante ni toog na keroog ci benn plateau di wax ne ni kii di Marème Faye Sall dafay def ngistal. Ma koy wax ni ko Aïssatou Diop Fall, télé yi yéen la dab, ñoom télé bi da leen a dab, buzz bi attanuñ ko. Dañuy dem ci ay ñoo xamante ni tey dañ leen di ñawal yére jox leen ko te duñ ci fay, dañuy dem salon ñu coiffé leen te duñ ci fay. Buzz boobu ak coow loolu, ñoom ñi nga xamante ne tey dañuy génn ci télé di animer ay émission, attanuñu buzz boobu. Donc buzz boobu moo leen di pousser ba tax na bu ñuy wax duñu ko sax tey. Def lu baax, damaa def ne ni bu ko Marème Faye Sall defee, moom en tant que jigéen, en tant que femme, devoir la, cër la mu rafetlu geste boobu. Pourtant Marème Faye Sall yàggul dara, lu ne waxal nañ ko ko ci réew mi, ay dafa liiw ak dafa laaw ak mi ngi toog këram ak dañ koy faj ak, mais attends, mu toog loolu lépp, toog këram, génn ñëw def action di def lu baax ci réew mi, ñu ni dafay ngistal. Damay wax Aïssatou Diop Fall ne ko boo xamoon Marème Faye Sall démb di nga ko jox cër, ndax dara dabb ko ci réew mi, dara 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 dabb ko. Xam nga réew mi tey bu ñu dénkee dara sa jëkkër ngay jigéen, peut-être ci la la sax nit ñi di xam, mais Marème ku ko xam démb xam ko tey, xam ne dara dabb ko ci réew mi. Non, dara dabb ko. Day nit koo xamante ni dafa juddu fekk lépp. Kon buy waxati ne ni Marème Faye Sall day def ngistal, na dem laajte Marème Faye Sall, laajte ay waajuram yàgg a baax gi ñuy def ci réew mi. Pikine gii miis nañu jëf ju baaxu Marème Faye. Aïssatou Diop Fall nag war naa mën a xoolaat taxawaayam ci réew mi, ndax moom waxam saful xorom, waxam saful suukar, bu waxee kenn du ko wax. Aïssatou Diop Fall day nit koo xamante ni daanaka ci ay waxam sax, barki Serigne Bamba, ñi muy toogal ci émission bi sax mooy tax nit ñi di ko seetaan. Mais bu doonoon moom ak moom donc du lenn loo xamante ni moom taxawaayam réew mi dañ ko ciy xool ba naw ko ci. Kon na respecté ñi nga xamante ni tey première dame mi ngi leen di defal lu baax te séentuwu ci sax ku ànd ak borom këram wala ku àndut ak borom këram. Kii def lu baax nag da koy def te Yàlla rek a tax. Te it genre Aïssatou Diop Fall gi ñoo tax réew mi kenn bëggu fee def lu baax, ndax da nga koy bëgg a def pour au moins nit ñi encourager la, mais dañ lay gën a waxal wax joo xamante ni boo moytu da nga fay jaaree découragé. Kon moom na jéem a mel ni Marème Faye Sall, jéem koo mel sax du yomb ci moom ndax mënu ko, mënu ko. Kon Aïssatou Diop Fall, encore une fois, bala ngay waxati la ngay wax dee ko seetaan.
Marème Faye yàgg naa def lu baax ci réew mi, te booba yow xamoo ko. Kon koo xamul nag mënoo koo waxal. Te it bu deful woon lu baax lii muy def ci réew mi, te it dañ koy waxal rek. Lii mu def nii ci lu baax, bu ko deful woon toog këram ñu ni moom day jàppalewul jëkkëram nangam ak nangam. Kon bu defee lu baax nañ ko encouragé, moo gën wax jiñ koy sànni xeer. Marème jigéen ju baax la, wallahi azim.
Alors ci wàllu inondation yi ba léegi, bëri na ci géew politique bi lu ñuy ŋàññ gestion inondation yi, parce que bu ñu fàtte ni en 2012 il y a eu le plan décennal de lutte contre les inondations. Ba léegi nii amul lu leer lu ñu ci njiitu réew mi wax. Ba ci réunion d'urgence bi ñu am avant-hier, ñu bëri jàpp ne gestion inondation bi échec la, te ci visiblement gis nañ ko ci li nga xam ne moom la population di dund actuellement ak ndox mi nga xam ne daal dina jël seeni kër.
Waaw, loolu moom tout d'abord damay massaw ñi nga xamante ni tey ñoom la coono bi yëpp dal ci seen kaw, parce que li may faral di wax rek, mën naa ne ni ci ñun ñii suñu kaw la dal, parce que ñun ay doomu banlieue la, te ku ne xam na jafe-jafe bi nga xamante ni tey doon nañ ko dund avant 2012. Pikine amul foo daan mën a teg sa tànk bu tawaan ba pare. Te jàpp naa ne ni boobaak léegi, duma ni lépp dañ na, mais am na ci loo xamante ni wàññeeku na. Mën nañu massawu nag population bi nga xamante ni ñoom la gën a affecté, muy côté Kër Massar, ginnaaw raay bi. Donc ñooñu dañ leen di massaw. Xëñ na li gën a indi problème bi sax mooy terre bi fi mu jaar ci ginnaaw raay. Maa ngi massawu aussi jeune bi nga xamante ni ñàkk na fa bakkanam, di massawu waa këram, parce que tamit wax dëgg Yàlla metti na, ndax taw bi day taw boo xamante ni li may wax rek ne tawum suñu borom la, xéewal la, ndax bu tawulee aussi, comme dañuy wax, bu tawee it nañ sant suñu borom. Xëñ na Yàlla suñu borom moo ñu teg loolu. Ñi ci massaw ñi nga xamante ni xëñ na yàq na ci seen matériel et tout. Taw bi moo bari, xëñ na def ay jafe-jafe ci réew mi, waaye comme ni nga ko waxee, président Macky Sall jóg na ci dénk aussi liggéey bi ñoo xamante ni aussi ñu xarañ lañ nekk ci liggéey bi, wàcc ci terrain bi aussi, jéem a xoolaat fépp foo xamante ni assainissement bi eggu fa woon, ñu mën ko faa eggale ngir population bi nga xam ne ni ñoo nekk ci banlieue bi. Partout ci Sénégal ah nit ñi dund nañ ko. Donc dañ koy gën a tàllal suñu roxo rek na yokk, parce que tamit lu mu yokk rek doyul, population bi soxla nañ ko. Te laataa ñu ko doon fal 2012, defe naa ne ni ku nekk gisoon na réew mi ni mu meloon ak tey fi mu ko yóbbu. Donc sant Yàlla daal, di ñaan Yàlla aussi tamit ni mu mel ren ji, vraiment Yàlla suñu borom sàmm ñu, defal ñu jàmm ba xëñ na ëllëg buy tawati aussi mu bañ a indi jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko tey.
Ci wàllu statut chef de l'opposition, wàllu politique la bi yoon, ñu bëri ci géewu politique ba ci askan wi sax jàpp ne il est indécent que ñuy wax waxu chef de l'opposition, te askan à travers suñuy reportage jàpp nañu wàllu chef de l'opposition amul benn njëriñ bu mu leen apporté. Wàllu chef de l'opposition boobu, est-ce que jàpp nga ne lu war a mën a am la ci Sénégal, rawatina ci situation yi nga xam ne moom la population yi di dund? Dafa mel ni dañuy rater dans une certaine mesure priorité yi.
Waaw, xam nga ci lu mel ni loolu, dama seetaan barki Dembo Ndiaye, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, wax ci ay wax yoo xamante ni si mën naa ne ni moom chaque jour bu waxee tey ak li muy wax suba day uute. Te it lu ne waxal na ko fi politiciens yi, bi mu waxee ne ñoom ñëpp dañ leen a war a rey. Defe naa ne loolu bi mu ko fi wax, réew mi ñëpp seetaan nañ ko. Liñ ci teg bariwul, mu dem seeti ki nga xamante ni mooy maître Ablaye Wade, tagg ko, taggal ko ay maamam ak léppam. Wax dëgg Yàlla ne ki nga xam ne mooy maître Ablaye Wade référence la foofu sax, juumu ci, dëgg la, maître Ablaye Wade référence la ci réew mi. Waaye foofu day mel ne it waxu démbam daa uute waat ak waxu tayam. Donc ñu gisaat fi ay wax yoo xamante ni waxaat na ko fi, mu ni bu amee chef d'opposition kuñ ko fiy jox, maître Ablaye Wade lay doon. Génnaat na ci aussi ne moom kenn nekkul chef am. Donc mu mel ne ni à chaque fois ay waxam daal day méngoo, du uute ak ay jëfam. Donc na def ndànk, mu xam ne ni il est jeune, il a l'avenir devant lui. Donc lépp loo xamante ni mi ngi koy wax ci réew mi, na bàyyi tâtonnement bi, na bàyyi aussi sosalaate gi nga xamante ni tey mi ngi koy def ci réew mi, di ko wax, di ko jëmale ci ay doomu aadama, parce que tamit ñun ci dëkk bi la ñu dëkk, xam nañ li fi xew, xam nañ ñi nga xamante ni yàgg nañoo nekk ci système bi, comme moom mi nga xamante ni yàgg na liggéey ci système bi, def fa ay at. Defe naa ak li ko fa jëleeg lépp, ñëpp xam nañ ko, jarul ñu ci soriwaat. Donc kooku tamit bu taxawaatee amaat lu muy waxaat ci réew mi ci wàllu statut chef d'opposition, ñun du ñu mën a jaaxal, parce que wax na ci lu nekk. En tout cas man dama koy rafetlu, parce que tamit liggéey boo gis, bu ñu nee première, deuxième war naa mën a am. Donc loolu yàqul dara ci ñu ni statut chef de l'opposition ñu jox ko Idrissa Seck, parce que tamit jàmbaar la te yàgg naa liggéey ci réew.
Kon ànd ngeen ci.
Mais bien sûr, man dama part man personnel, man ànd naa ci, parce que aussi tamit Idrissa Seck, quoi qu'on puisse dire, nit la koo xamante ni tamit Liggéeyal na réew mi, am na fu mu yóbbu turu Sénégal, te nit la koo xamante ni aussi bu waxee rek di nga ko naw, même boo àndut ak moom di nga ko naw. Waaw, beneen appel bi nga xamante ni xëy na dama ko ciy lancé rek, muy président Macky Sall gën ko tàllal suñu loxo digganteem ak Karim Wade. Karim Meïssa Wade mag la ak rak, comme li ñëpp doon wax ci moom rek ne Ablaye Wade baayam la, waaye Karim Wade aussi rakkam la. Nañ ko jëli parce que kooku aussi doomu réew mi la, te baayam li Olof Njaay di wax naan golo loo ko bañ bañ xaw ma nangul ko mën a dawam ak gudd noppam. Waaw, donc Ablaye Wade am na lu mu def ci réew mi, te it méritowul xëñ na benn position bi nga xamante ni am na ko tey ci réew mi. Donc nañu ko bàyyil doomam mu dellusiwaat ci réew mi. Te it Karim Wade jeune la boo xamante ni vraiment buñ ko bàyyee xel dëgg mën naa dooni dara ci réew mi. Donc kon président Macky Sall dañu koy ñaan digganteem ak Karim Wade, li ciy lënt lënt ak yëpp ñu dindi ko, waaw.
D'accord, et kon ànd nga peut-être si que bu ñëwee rek mën a bokk ci gouvernement bi, nekk premier ministre peut-être.
Ah mais non, xaw ma premier ministre lay.
Toujours les libéraux hein.
Si si, mais c'est-à-dire ñoom ñëpp ñoo bokk mbuus, te it ñoo bokk bàyyi, ñoom ñëpp Ablaye Wade moo leen jaboote. Kenn mënu cee dem wàcc sa morom, kenn mënu cee dem wàcc sa morom. Karim Wade doomu réew mi la, dafa dëkk ci réew mi, donte ne ni bu ñëwee xam na ni am na ponkal bu fi nekk muy Sall ngaari président Macky Sall, nga xamante ni nee naa leen réew mi dafa am fu mu ko fekkoon te tey dafa am fu mu ko yóbbu. Te it koo xamante ni ku bëgg réew mi, liggéey ci réew mi, dundeewul réew mi waaye da koy dundal. Am na tey fu mu yóbbu réew mi, suñ ko waxee ak suñ ko waxul. Réew mi nag xëñ na ñun suñu parti danoo amuli waxkat. Waxkat mooy koo xamante ni xëñ na li président Macky Sall di def ci réew mi bu mën cee dugg di ci détaillé, xëñ na ñun suñuy gars yi dañ cee bariwul kàngam yu mel noonu. Tooñu ma kenn nag, mais juste dama joxe rek sama xalaat. Mais président Macky Sall li mu def ci réew mi dans l'histoire nit mësu ko fi def. Ñun ñi dëkk ci banlieue bi mën nañ ci wax parce que li ñu sonaloon lépp avant 2012 tey gisatuñ ko. Donc kon ñun mën nañu ne président Macky Sall defal nañu loo xamante ni dans l'histoire nit mësu ko fee def, président mësu ko fee def ci li nga xamante ni fekkee nañ ko. Waaw, kon Karim Wade bu ñëwee aussi xam na ni ndaanaan bi mi ngi fi toog. Waaw, li gars yi naan ku bëgg ni koo, ku bañ ni koo, Macky Sall mooy danninkoor bi. Kon donc Karim rakkam la, waaw.
Alors ci en un mot, est-ce que statut chef de l'opposition amal na njariñ population yi?
Non, c'est pas parce que amalul njariñ population bi, du loo xamante ni tey lu extraordinaire la, loo xamante ni tey ni population bi mën nañ ci lekk wala mën nañ ci naan.
Et pourtant on parle de 2 milliards de budget ou 1 milliard, mais loolu mën na xaj feneen peut-être.
Non, moo tax ma ne la xam nga tey statut chef de l'opposition du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, nekk ko. Mais xëñ na tey mooy li ma la wax rek ne la ku ñuy paye ne deux. Li am solo ba am solo mooy population Sénégal mën a gis seen bopp ca statut boobu noonu ñuy wax. Nekkul loo xamante ni lu extraordinaire la, mais aussi nañ gën a bàyyi xel population bi ci li nga xamante ni tey soxla nañ ko ci réew mi. Tey président Macky Sall nekk di liggéey réew mi, bëgg tey ji Sénégal xar kanamam changé ca na mu meloon démb ak barki démb, bu mën a jóg ci loolu tey am beneen xar kanam, waaw.
Troisième mandat, loo ci mën a wax?
Waa, troisième mandat bi moom, comme ñun suñu parti xëñ na discipline bi sax bariwuñ xëñ na di ko waxtaanee ci suñu parti, mais nag bu ñu fàtte ne ni parti bi dafa am kilifa, te nag waxtaan day neex boroom kër. Fii ku fi yor sa kilifa ci kër, bu la nee bul wax ci lii wala bul def ci lii, defe naa ne bu fekkee nekk nga nit ku am kilifa war ngaa mën a respecter décision. Te ñun nag vraiment njëkkee ko ci man, dañuy respecter décision bi nga xamante ni tey moom la président Macky Sall jël. Nee na buñ ci wax, te moom mooy borom kër gi, donc duñ ci wax. Waaw, duñ ci wax, non, dañuy respecter loolu ba keroog nag bu bëggee ñu wax ci. Parti la ñu yor, parti la ñu wax, te ku wax parti wax discipline de parti. Donc c'est très normal ñu respecter loolu, bañ cee participer.
Su jamonoy wax ñëwoon egsi woon, loo naroon wax, pour ou contre?
Waaw, non, loolu moom bu ci président Macky Sall egsee rek.
Est-ce que du foofu noonu du waxtaan bi du neex constitution au lieu muy neex borom kër bu boobaa?
Non, xam nga moom li mu wax dafa leer, dafa ni bu ñu woon bëgg na réew mi fi mu toll nii, opposition bi ku ne di nga jóg di xeex ak déstabiliser réew meeg yu kenn xamul. Bu nee bëggul parti am, xëy na am na ñoo xamante ni bëgg nañ, dinañ déstabiliser parti bi, nekk fi duñ tala liggéey, duñ tala def dara. Donc c'est très normal position bi nga xamante ni moom la jël, mu jël ko. Mais nag bu ñu eggee ba ci cappaandaw ga, lu mu wax ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ñu ànd ci loolu, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal, Rama.
Merci beaucoup, merci, maa ngi leen di jaajëfal.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.